Salaamaaleykum, neen def? Waaw, neen def ak coono, mbaa kenn yabu leen. Naka seen dugg daa mi ngi dalax. Jaar naa leen, yéen a nga am jàmm. Wuy ma, bu ñu kenn violé ki wax de, bu ñu kenn violé ki wax. Ñun fi mu ne nii suñu kudu jàmm la ràcc. Ñun waxuñu, xuloowuñu, xeexuñu. Lan la lu fi xew fi, lu fi bees ban koy màcc? Monsieur le juge nee na Ousmane Sonko daa war a bokk ci fiche yi, annulé na radiation bi. Voilà, annulation de radiation nag, bu fekkee da lay na metti nag, wax dëgg Yàlla nag ngeen taal gaz toog ci nag. Ah, wax dëgg Yàlla nag, ah yéen daal ñun duñ am ndam mukk. Ku ne bëgg cee sànni ay grain de sel di ci wax, ah di layam layami. Ah lan la lu ngeen di wax? Ay buñ ne leen waxal lu ngeen di wax, ñun daal duñ am ndam chaque jour ndaare. Ah, pour lan? Dans quelle raison? Fatick wala Kaolack? Monsieur le juge joxe na verdict bi, nee na Ousmane Sonko annulé nañ radiation bi, Ousmane Sonko day bokk. Léegi la mooy problème bi? Pas de explication, ay waxtaan, ay seeg c'est amatul lu ñuy wax. Ah, Baye Macky Sall moom lan la naa def ak coono? Sall ngaari lam tooro, mbaa kenn yabu la, namm naa la de. Naka pale, naka pale, ndax yaa ngi ci jàmm? Dañu ko fobeereel nag, kii fobeere pale bi ne ko nettoyage yi na ci gën a góorgóorlu, waay dañoo war a dugg de fan yi ci ginnaaw ci kanam incha Allah. Pale bi kii nettoyage yooyu ne ko mu gën cee farlu, gën koo nettoyé. Mbóot daa xew, mbóot bu dee mbóot daa am biir pale, góorgóorlu ci. Ndax xam nga rek relevé moom buñ la koy def da ngaa war a toppatoo sa poste ba nga xam ne yow daal buñ lay relevé kenn du fa fekk daal luy métti ab xol. Naa def ak coono? Sàll ngaari lam toor, mbaa kenn yebu la. Ah waa Baye Sall, yow waxtaani sew yi may dégg ci suuf moom lan la? Ay waxtaan yi affaire dañ ko war a yóbbu Cour suprême. Ay Cour suprême noonu naa fa lañ jóge barki démb. Naa def ak coono? Ah, Cour suprême mbaa dafa nga am ay gaay. Naa def ak coono? Ah umu, ah Yàlla de suñu borom moom gëmmul nelaw. Naa def, mbaa kenn yebu la? Sàll ngaari, waxtaan rek, man sama kuddu jàmm la ràcc de. Man day waxtaan ak yow rek ci fair play nag. Man ay kii xuloo, man xuloo ma de. Eh Baye Macky, na nga def Sàll? Ana yaay Marème, mi ngi ci jàmm? Man day waxtaan ak yow de, day waxtaan ak yow. Dama lay woo téléphone du ma la jot, bu ma la bippee doo ma woo, te réew mi doxut, aw ma crédit. Moo tax may def vidéo yi di waxtaan ak yow. Sàll ngaari lam toora, naa def ak coono? Mbaa kenn yabu la? Yëf yi ba ko nii ni ko Yàlla dogale nii, bàyyi ko noonu. Waaw, ay affaire dañ ko war a yóbbu Cour suprême ak yooyu, waxi kii yooyu bu leen déglu, bu leen déglu, dañ lay yàqal sa réputation, dañ lay yàqal sa réputation. Te liggéey bi macha Allah rafet na. Bu la kenn yàqal sa àdduna, bu la kenn yàqal sa dund, nga fay jógee ëllëg ñu naan wëy Ali Sène fi def lii. Bañal loolu, bàyyi Ali, lànkal lànkal. Ku bëgg fu mu siime cereem na ko siime ji ca xaj, bu la kenn dugal. Naa def ak coono? Macky Sall, Sall ngaari lam tooro, yow yaay buuru gede nag, bàyyi li ngay def nag. Ah, yaay buuru gede, buuru gede lu muy dox di xëccooy nguur? Yow gede rek doy na. Yow boo nekkoon chef de village su gede sax doy na. Buuru gede, Sall ngaari lam tooro. Ana yaay Mareem? Ana ndëkkate? Ah, ndëkkate namm naa ko, ndëkkate namm naa ko de. Sa doom ji namm naa ko de. Ndëkkate tur wi lay fàtte. Amadou, Amadou, Amadou Sall. Naa def waxtaan la rek. Amadou Sall namm naa ko. Ndëkkate, naa def ak coono? Xam na yaa ngi may seetaan. Na nga def waaye ndëkkate Sall, Sall, Sall asa bàyyi de liggéeyam masha Allah, kontaan nañ ci moom de. Juge daal lii la mujj dogal daal. Léegi daal li ma leen xamal daal mooy maanaam dem ci fair play. Àdduna amul solo, àdduna lépp waxtaan la. Amadou, waxtaanal ak bàyyi, waxtaanal ak bàyyi waaye waxtaanal ak bàyyi, nee ko mu baax. Ñi koy jay di ko kii topp ci ginnaawam yëpp seen ceebam nii nagul. Bu ko kenn taqal, ku bëgg a ñeneen sab ceeb nga ñeneen ko ca xaj. Bu kenn taqal bàyyi Macky, bàyyil Macky, bàyyil. Juge bi wax na li muy wax, Ousmane Sonko day bokk, bu ci ñaaw loo ci wax ñaaw. Macky, loo ci wax ñaaw, bul wax looy wax, bul wax. Yaay Marème, xolal yéen seenu ceeb niin na tuwaar fa kàlla masàllaa, amatu leen lu ngeen di daw seen àdduna. Tedd ngeen, am ngeen li ngeen di am, masàllaa, seen liggéey rafet na. Xool leen réew mi ni mu rafetee, xool leen réew mi ni mu naatee. Sall, ah yaay Marème, xoolal réew mi ni mu naatee. Fi ma toog nii am na clim waaye damay ñàkk tooy xib. Noonu la demee, àdduna jamono moo toll foofu. Xam nga yow da ngaa bari xadar, moo tax réew mënul yomb. Macky, bul dugg ci lenn, bul dugg ci ay détails. Amadou neel bàyyi Macky daal na baax. Bu ko neexee bu jeexalee fii ak 5 weer na dem États-Unis tëdd fa. Man bu bëggee sax mën na maa invité ma doon cuisinier di ko toggal ko ay kiyam, di poobar ay nenam ak yooyu yëpp mën naa ko. Waaw, bàyyi leen noonu daal. Ousmane Sonko day bokk, day bokk, un point un trait. Macky Sall, loo ci wax ñaaw, bul wax. Yow bu nee la Macky waxal, looy wax? Dama laa woo jotuma la, moo tax ma ne xaaral ma waxtaan ak yow nii, yëfi mag.
Bul déglu dof yi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi di layam layam yi, am problème mu dépense, bëgg di la waxal, di la jay, nga leen di dompal as tuut. Bul dox ci yooyu. Àdduna day jeex, ah, àdduna day jeex. Yàllaa ko wax ci Alxuraan, nee na nguurug Yàlla rek moo dul jeex. Yàlla ba mu dëjoo ci nguuram gi ba tey déggoo ko dama sonn, déggoo mu sax muy politique. Moom avant mu ñëw bind la politique am, teg ay règlement intérieur am ni lii am, lii am, lii am, lii am. Daat ni man maa Yàlla suñu borom, daat ni yenent bi anta xutbun ala jami an naa li Yàlla sàkk yaa ci gën. Kon yow amatul looy kii. Bàyyi Macky Sall, na nga def ak coono. Añagoo, xam naa añ bi taajeegul, na nga def wàññil fonde nag. Damaa gént fonde, fonde jàpp la de. Macky Sall, na nga def, damaa gént fonde jàpp la, bàyyil fonde, baaxul, bàyyil fonde. Waaw, bi ma li sa xaaree daal gis naa ci loo xam ne daal mën na laa indil ay problème poids yooyu. Fan yi gis naa la ngay dugg salle di entraîner, yooyu yëpp baax na, yooyu yëpp baax na. Macky Sall amul ful la dem ci fair play, bu la kenn déranger. Yow garmi nga, Sall ngaari lam tooro, barke yow ma xëy am garmi nga. Ñi dañ lay tilimal rek ëllëg ak si biir fii ak 5 mois nga dem, xam nga nguur gi nekk ci loxoy keneen, amaana sax ñu wor la. Yàlla xam na ni sénégalais day wor. Amaana ñi nga yaakaar ni mën na noo yor réew mi nga jox leen ko, Yàlla xam na ni boo demee marché ñëw ànd ak yaay Marème, boo ko gungee ñëw, Yàlla xam na ni boo dikkee ñu wor la. Bu la dara jaral lii, naa def ak coono. Sall ngaari lam tooro, kontaan naa ci yow de. Juge bi li mu wax nii, bàyyil bu ci teg baat. Ci lay xam ne nag yow démocratie bi nga doon wax ci réew mi am na fi. Tey nag laa koy xam, Macky Sall. Tey rek laay xam ni réew mi noo bàyyi Macky nee na réew mi am na démocratie, am na démocratie. Tey laa koy xam. Bàyyi Farba Ngom, naa def Baye Farba. Waaw, yow dama laa fàtte woon léegi. Waa ji Ousmane Sonko war a jox 200 millions yi, nu mu tudd sax, Mame Mbaye Niang. Baye Farba, Mame Mbaye Niang boole nañ koog yow. Ah, waa of nag liñ la fekke barki dem moo njaay comp ci jox Mame Mbaye Niang mi mu dimbali ñu te yëf yi yam fi lépp doxa tàbbi géej neen def ak coono. Ma Baye Farba joxal Mame Mbaye Niang, seddu ko, seddu ko, jox ko, compal rek 200 millions. Yow xam nga ne yaay xaalis. Waaw, compal ci 200 millions yi nga xamante ne ñun sénégalais sax xëy na ñoo ko moom, may na lu garaaw. Compal 200 millions jox Mame Mbaye Niang mu bañu, mu noppalu, ñu noppalu. Ah waaye ñun sonn nañ ci 200 millions yi Mame Mbaye Niang yii jóge nañ ci Adji Sarr, Mame Mbaye Niang 200 millions, vol de téléphone. Jëndal téléphone jox monsieur le procureur, jël 200 millions jox Mame Mbaye Niang, Adji Sarr paasal ko mu génn réew mi, Ousmane Sonko yóbbu leen ko palais. Classement la nag 4-4-2, bu ngeen ko xamul ngeen woo Aliou Cissé mu leeral leen ko. Da ngeen def ak coono. Ok, loolu rek laa doon wax. Macky Sall, boo gisee ma woo la waxtaan tey lii la, na nga def ak coono. Yaa ngi am jàmm. Hee Sall ngaari lam tooro, kontaan ci yow de. Bu ci wax lenn, juge bi di mu dogal, bàyyi dogal bi. Ousmane Sonko sa xoolal, bu la wax dina lay sonal. Neel désormais Ousmane Sonko dañ ko génne kaso mu toog politique am jël. Ousmane Sonko sa booy la, Yàlla xam na ni sa booy la. Ousmane Sonko sa booy la de. Bàyyi Macky, Ousmane Sonko sa booy la, te Ousmane Sonko du sab noonu. Politique la rek, àdduna politique la. Yi fi jot a xew ak waxtaan beeg xiiroo beeg ŋaayoo beeg, politique la, c'est la politique. Àdduna amul solo, lépp politique la rek, day jeex. Man damay rêvé fi mu ne nii Macky Sall ndeysaan toog heure añ jot, Macky Sall toog ak kii di nguur si nu mu tudd, Ousmane Sonko, ndeysaan ñu toog ci benn palaat, toog ci benn restaurant, toog jàkkaarloo Macky, jàkkaarloo Ousmane Sonko, ah ñuy toog di poobar seeni nen, di coppati seeni viande haché, di noos. Loolu maa ngi koy xaar te daa war a am. Bu la nit ñi jaxaseeg Sonko mii, Sonko sa booy la, sa doom la, yii jaru ko. Boo ko xoolee ne Amadou Sall rek lépp rafet, lépp leer na def ak coono. Sall ngaar lam toll. Ok, dama laa woo ba sonn jotuma la, moo tax ma ne xaaral ma def vidéo waxtaan ak yow. Na def ak coono. Kilimi léegi jaaxal nañ ma ne kilimi léegi au lieu de froid chaleur lay indi. Neen def xanaa réew mi maam Adama ak Awa buñ lekkoon kaani, kenn du xaj ci réew mi. Heureusement ban lekkee pom. Ok, jërëjëf, noonu la.